الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Da nga koy xoolaat. Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi seetaan Nassirou TV, tey ñu ngi fii si Cambérène 2 ngir waajal appel bi suñu maam Limaamu Laay. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen fay, di nuyu waa Cambérène 2, di nuyu Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu mbokku Cambérène 2 yëpp nag, macha Allah.
Waa, ñu ngi lay fay yaay booy. Bëggoon nañoo xam appel bi ni nga ko noo ko gisee ak ni bi nga fi ñëwee ba léegi ni nga koy dundee.
Appel bi moom soxna si, macha Allah, macha Allah, ndax appel bi at bu nekk wax dëgg Yàlla damay ñëw ci appel bi fii, damay ñëw ci appel bi. Appel bi moom ni ma koy dundee moom macha Allah, moo tax chaque jour dama koy waajal. Buy waaj a ñëw moom dinaa si ñawlu ñëw si julli ji si Cambérène bi, si jumaa ji julli si Seydina Mouhamed. Xam ne daal wax dëgg Yàlla Baye Laay liggéeyal nañu, léegi ñun ñoo ko ameel njukkal wax dëgg Yàlla.
Baye Laay liggéeyal nañu, ñun ñoo ko ameel njukkal. Bëggoon nañoo xam tamit lan ngay wax ñii di waaj pour ñëw te mënuñoo fexe ba ñëw, ñi ko xamagul, ñi xamagul Baye Laay, loo leen di wax?
Waa, ñi xamagul Baye Laay ñëpp rek bu ñu ñëwee nañ ko xam, parce que daal comme liggéeyal na yoonu lislaam rek, pour man ñëpp dañ ko war a xam, ndax ñun ñëpp la liggéeyal, liggéeyalul njabootam kese. Ndax moom moo ne woon Yàlla mu may ko géej gi randatu sa Yoof, Yàlla may ko mu randal géej gi. Ñëpp gis nañ li fi Baye Laay liggéey, kon boog ñun ñoo ko ameel njëkkal, di ñaan Yàlla Yàlla yokk leeram, Yàlla taas ko ci barke Seydina Mouhamed. Ñi ngi ñaanal mbooloo bi, ku ñëw ren Yàlla na la Yàlla may nga ñëw déwén, ñun ñëpp ñu fekkee ko te tal ko ci barke sangu-sangu yi Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan naa nag ci yéen.
Ñoo gën a kontaan. Jërëjëf so meeg téléspectateur Nassirou TV, li leen andiloon, ngeen topp ñu ci kanam ñu andi leen yeneen leeral. Jërë ngeen jëf.
Laay Mam Seydi footoon na lislaam ba mu mel ni perkaal bay Seydina kii moo won Yàlla buur bi waa kër Limaamu Laay bay Seydina Seydina Isaa Ruuhu Laay. Mam Seydi fonkoon na lislaam, dan yar njabootam si diine lislaam bay Seydina ki moo julee Maadiyo bay Seydina way jur wa Faatime nga jëkk a gëm Limaamu Laay bay Seydina Seyde yaasal jalaale dollil salaatan si bay Seydina dolli nga neelam Yàlla jéggal nu ñun waa bay Xalifa Abdulaay.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون